وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ.
Kon nu jottali kàddu yi rek, waaye ci sëñ Moussa Ndiaye ñoom ñii la war a jaar. Dama ciy wax tàmbali bi rek, waaye Moussa Ndiaye ñoom danañ wax liñ ci war a wax. Ah, sëñ bi, waa déereb Cheikh Moussa Mbacké, di sa waajur, di sa nijaay, di sa lépp, ñoo dajaloo dikk di la siyaara ci bis bi nga xam ne yaa moom lépp, wëlbi ko bokkaat ko nun. Ñu dikk di la ci siyaara ci sa barkem nijaay yee ñu jóge ci kër ga ñëw di la siyaara si. Nan ko daa defee, góor ñi ñenn ñi dañoo ne nii, jigéen ñi ñenn ñi ne ñi, waaye ñenn ñi ci des ñëpp ña nga ca waañ wa ca liggéey ba. Danoo xam ne bis bii buñ koy def ca Yàlla tax, di la fi seet ca Yàlla tax, lu Yàlla tax jërul xumbal ca liggéey ba ne fa tax noo jóg, moo tax xaaj bi yëpp ña nga ca waañ wa. Ñu di la sant, di la gërëm, ca di la ñaanal ca li nga xam ne moom la fi Yàlla ak sa maam joxe, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Li ko fi maye nag gis nañ ko ci yow: jom, ngor, xel, fit mooy maye ak dégg ndigal ci kenn fekk la du la fekk fépp fuñ lay fuñ naan waroo faa ne. Li ngay gone gone lépp, kenn ku la war a fekk foofu naan sëñ Moussa warta ne fii amul. Kon loolee la Yàlla def ca say waajur tax boo xoolee ca ñooña fenn fooy war a dem fuñ naan foroo fee ne fii amut. Ndax boo xoolee ci sëñ Cheikh, kenn mësu koo dégg fenn, ma nga toog fam toog di jàmm Yàlla rek. Suñ sëriñ bii di suñ yaakaar jóge fi barki démb di sa waajur, kenn mësu koo fekk fu ñu aay wala daja na ma ak moom fenn. Ca teewul am nay soxla, am na lu mu war a dox, waaye daa féeteeg Yàlla ak maamam Sëriñ Tuuba rek, doy loo ko toog ci sees bii ba Yàlla ñëw. Kenn ku mën a daje ak moom fenn amul. Kon boo nee foofa lii rek lan lay mën a xamee, boo neewoon fenn nga nuy jaaxal, waaye ne fii doonu jaaxal. Noo ngi ñaan Yàlla guddal sa fan ci wéral say cër, ci li sa maam di joxe Yàlla bu la ca kenn ëppale. Yan bi Yàlla na diis lool ba nit ñépp naan yan bi diis na diis na, waaye Yàlla na la ko Yàlla ak sa maam téyel ba doo ko yëg. Déere bépp sant nañ ña nga nag sa kër nijaay, waaye kër nijaay mooy kër ndey. Kon la fa ne lépp tey boo ñëwoon ne nangam laa soxla, kenn du ci nekk naan sëñ Moussa naan ko wax sëñ bi danoo soxla. Nun yow rek la ñuy diglu, ndax moom rek ngay diglu. Kon nag boo amee soxla jurul sax ñu naan sëñ bi jurul sax, ku ñu dajee rek loo soxla rek mooy soxla sëñ bi. Duñ ci dellu gannaaw, duñ seeti keneen. Kon Yàlla na la Yàlla ak Sëriñ Tuubaa guddal sa fan. Ndax ñi war a wax daa bari ci jataay bi, am na ñeneen ñoo xam ne dañoo war a siyaare. Kon ñu jox Moussa Ndiaye Boo noppee ma jox Amar ñu toppante ko noonu rek cam gàtt na kàddu yu gàtt na kàddu yu gàtt.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatoo. Cheikh Moustapha, taalibe yëpp ñu ngi sukk sa kanam di la siyaare, di la xamal ne la noo ngi déglu ndigal di moyu ay tere, parce que nan yéene lépp loo digle danañ ko def ci barki Sëñ Tuubaa. Sant nan nag ndax ñaar ñi la meññ ñëpp dañ ciy tiitaru di ci bég. Maam Paate ak sëñ Cheikh Bambale ak sëñ Mbàkke Madina ku ca bokk doy na sëkk. Liñ lay xamal daal noo moo di liñ lay ñaan na nga taxaw ba taxawunu dimbali nu ba yëngu-yëngu yu àdduna ñu bañ cee bokk. Mbàkke yàlla boo jóg di nu lijjanti si ci it suñ xel dal na ci yow, ndax lépp lu nu suñ soxla sëñ Moussa néew fi du nu wëreelu, dañuy daal dem rek jawal si ci yow ca pën la fekk dana la yóbbu. Kon nag noo ngi nii di say taalibe di déglu sa ndigal, loo tere danañ ko bàyyi. Ñoom nu yàlla sax def looy tere, waaye nag lépp loo tere rek danañ ko bàyyi. Noo ngi lay déglu daal di déglu ndigal li ci it di la ñaanal yàlla na nga am barkeb sëñ Mbàkke Madina ba. Yàlla na la yàlla ak sëñ Tuubaa tax barkeb sëñ Cheikh Mbàkke ak sëñ Mbàkke Madina fa nga war a ne daal siggal nga nu kii ngeen doomi sëñ Cheikh Bamba léegi maam Fati loo def lu lii rek dana nu bett. Kon nag jërëjëf Mbàkke, noo ngi gàttal wax ji rek, waaye daal suñ xol seet na, suñ xel dal na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Moustapha ñoo ñëw fii tey di siyaare sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Madina ci bis bu tedd bii nga xam ne adduna bépp lañ ko bokkal, fii ba Europe noog ñoom noo ko bokk. Du ñoom ñii dal ci seen kaw rek, du ñoom rek ñoo ko moom, adduna bi bépp ba fii ba Europe ñoo ko bokk. Kon sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal yàlla mi nga xam ne du jeexal dara, yàlla la joxo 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 jox ba loo bëgg a liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa yi nga liggéey ko ci sa coobare te ànd ko taalibe yépp mu sotti cëleet ci sa kanam ci dara ji sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla moom man na ko, am na ko, bu tëriwul dara itam nag. Noo ngi lay ñaan daal lépp loo soxla ci yoonu murid wii, loo ci bëgg a liggéey, yàlla ak sëñ Tuubaa yàlla na la yàngal sa gafaka, duyal la ko ba mu fees dell ba nga mën koo liggéey ci sa teeyu bakkan te ànd ko taalibe yépp. Jërë ngeen jëf. Noo ngi ñaan ci yàlla ak sëñ Tuubaa yàlla ko fan wi lool moom, guddal fan wi lool tam ànd ko wér nag. Ndax sëñ Fexe Baay Baal góor kat nee woon na ma fan wu gudd wa àndatu ko wér kat gaaw a dee ko gën. Ma ne ko kon day faal ñaanal na ko nu am fan wu gudd ak wér. Kon noo ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax fan wu gudd wu àndatu ko wér kat loolu sëñ Cheikh Fall rek waxoon rek moo cay nekk, amul benn njariñ. Kon li am njariñ noo ngi la koy ñaanal muy fan wu gudd wu ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Farata ak sunna daawu leen jaawale. Sëriñ Mbàkke Madina moo kéemaane. Boroom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Madina boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Madina ka nooyoon lewet ta neexa àndal, ta sàmm ay waxam ta neexa dendal. Daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon. Daa soppoon alquran daan ko wàccew yoon. Sëriñ Mbàkke Madina daa soppoon lislaam ba far ko def muy wéttalam. Te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëriñ Mbàkke Madina lislaam.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد